Li ma liggéey pour man sax wax dëgg Yàlla, bu ñu defee une minute man lay bu dawlee, incha allahu laa la wax, bu defee une minute bu dawlee man lay neex.
Boo defee Siteu une minute yow lay neex. Daw jëm fan.
Non, question la rek nga xamante ne taxaw.
Jërëjëf Balla Gaye 2 Fadel la. Dañu gis combat bi sa communication lu ci ëpp dama lay duma daan la. Tey bi ñu ñëwee gis la tey nga takk gant, lépp ci li nga def tey mooy boxe. Ndax mën na noo xaar Balla Gaye 2 bu làq bëre bi indi xeex, wala ban Balla Gaye 2 leen di gis? Ndax gis nañ lépp li ngay di tey jii xeex la. Ndax dimanche dañuy gis Balla Gaye 2 bu indi xeex làq bëre bi?
Waaw, xam nga làmb da ngay préparé lépp. Làmb am na bëre, am na dóor, dañuy préparé si ñaar yëpp. Kon tey dañoo fekk ñu échauffé wu rek, ñu tàngal yaram pour bëggal suñu supporter, war na leen wax dëgg Yàlla ñun pare nañu. Waaw, dañuy pare lépp rek, bu xeex ñëwee ñu xeex, bu bëre ñëwee ñu bëre, mais pare nañ ci lépp incha allah.
Ñu gis Siteu dugg na Géejawaay, amu fa lu ko neex. Sa Thiès daan na ko, Mame Balla daan ko, sa rakk Sa Thiès daan ko. Tey nga jël Siteu ci moment yoo xam ne tey jii Balla Gaye 2 moo raw Siteu ci làmb. Est-ce que du danger ci yow? Xam nga enjeu combat bi tey jii soo ko ñàkkee fa la la mën a yóbbu?
Ñaan ma Yàlla ñàkk ko te incha allah du ma ko ñàkk, waaye bëri moom wala làmb ñu ko daan fi yëpp, damay ñaan Yàlla saa yoo fi duggee du am ndam incha allah.
Dimanche ban Balla Gaye 2 lay dégg? Gis nañ 2 minutes la ko àppal. Ndax 2 minutes da ngay déglu sa adversaire, bu ñëwul nga dem, wala bu 2 minutes du matin avant mu dem nga fekk ko?
Li ma wax daal ay kele lay nekk ma ne incha allahu ya bu neexee Yàlla su borom, bu dawlee laa wax incha allah 2 minutes ma tàggu moom wala ko ma sox.
Lan? Waaw. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Balla Gaye 2. Fallou Talla, maa ngi lay nuyu bu baax di la bëggee. Balla Gaye, sama première question mooy da nga war a bëre ak Siteu, combat bi dem bay jege si, am problème mu coow antidopage, ñu ne ndax combat bi dina am wala du am. Nga nekkoon ci préparation dem INSEP ci Paris, ñu dépensé xaalis bu bari ci yow. Bi nga ñëwee durant boobu noonu, ñu ne Siteu aj nañ ko 2 ans, combat bi dina amam du am, coow li bari, ñu bëri naan combat bi du am. Yow nga toog sa ruq di liggéey, da nga jàppoon ne combat bi tôt ou tard dina am, tôt ou tard di nga bëre ak Siteu arène nationale, wala da nga jàppoon ne combat bi mën na bañ a am? Naka nga toogee woon?
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu Poussé bi nga xam ne dafa jógee Amérique ba léegi, di nuyu Omar Mo suma xarit sama lépp, di nuyu Pape Mama ak Akaw ak Abdou Diouf, di nuyu Alioune Seye numéro 2, vraiment nit ku baax, nit koo xam ne ku am combat mu may taxaw. Li nga wax nag vraiment lamb moom lamb la rek, parce que tey boo préparé combat yaakaar gi nga am mooy nga ñëw bëre daan, mais bu ñu demee ba ndog-ndog yoo xamante ne ah bon dab nañu, mais de toute façon dañuy jàpp rek ñun ñu gëmee Yàlla, ñun ñu gëm nañ suñu borom lañ gëm. Mais nag bon, jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Tey vraiment li ñu bëggoon Yàlla dogal na ko, ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ci bis ba ñu bëre ak moom incha allahu rabbi, Yàlla may ndam.
Macha Allah, benn bi moo dese, ngay bëre xale boo xam ne coowam bëri na, mais xam nañ ne lu ko fitam may day ñëw jéem ko jël, donte ñi muy bëree ci kaw boo xoolee ñoo koy sàcc doole. Bëre na ak Modou Lo, mu am nu mu demee, mu bëre ak yoo xam ne moom mooy Lac de Guiers 2, mu am nu mu demee, mu ñëw war a bëre ak yow, te gis nañ ne fépp fu Modou Lo échec, Balla Gaye dafay bëgg a réussir. Te combat bi dañoo gis nga jël ko engagement, am ci détermination. Lan la adversaire bi la wala bis bi moom nga war a réussir dem sa yoon?
Waaw, lamb la rek, xam nga mbër moom bu Yàlla dogee tey mu lekk sa avance, nga lekk avance am, kon ragal mënu faa am. Kon donc lépp li nga xamante ne da nga koy def pour Yàlla may la ndam rek, da nga ciy taxaw pour Yàlla may la ndam. Mais li am importance rek mooy maa ngi dajeeg Siteu te maa ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla may ma ndam, te incha allahu bu neexee Yàlla dinaa ko am bu soobee Yàlla.
Jaajëf, bëgg naa ci yow.
Umar, maa ngi lay ziar. Umar, nga jëm bis bu am solo. Allo allo. Umar, nga jëm bis bu am solo. Yaakaar naa sa combat yu mujj yëpp da ngay appal mbër di def ni ñu mel. Sa combat yàgg ci ba mu taxawee léegi gisuñu ñu appal nga appal ko ba démb dañuy doog gis nga ni ko boo taxawee dëgg sa bopp si 2 minutes ma daan la. Lan moo changé entre temps ba démb nga jàkkaarloo si wax li ñu mel? Dañu gis sa combat yi mu taxawee léegi sa combat yu passé yëpp da ngay appal sa adversaire 2 minutes wala 3 minutes. Sa diggante ak Siteu def ngeen ñaari yoon, yaakaar naa jàkkaarloo musoo wax loolu. Démb ñu gis nga jàkkaarloo moom ni ko 2 minutes boo taxawee dëgg sa bopp ma daan la. Lan moo changé entre temps ba nga wax loolu démb Siteu?
Waaw, jërëjëf, parce que liggéey lañ loo xamante ne wax dëgg Yàlla ci 2 minutes mën nañ jeexal combat bi, ci une heure de temps mën nañ jeexal combat, mais ñaan ñu Yàlla tey amateur yi taxaw ñu leen fay guddeel, mais moo tax ñu ne ko 2 minutes mën nañ tàggoog yow parce que liggéey nañ ko, ci liggéey lañ ko teg.
En dehors ko sëriñ laa la wax ci liggéey bu taxawee 2 minutes sax mun na fa bañ a àgg. Te incha allah am nañ ci yaakaar te yàlla nañ may ndam incha allah.
Saa yoo demee boo ñëwee da ngay wane preuve, saa yoo demee boo ñëwee da ngay wane beneen facette. Lan la ñu war a mën a xaar au soir 20 juillet, 20 juillet sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Siteu?
Waaw, dimanche soreetul. Yaakaar naa daal li may xaar mooy incha allah ñu agsi ak jàmm, yàlla may ko jàmm, may ma jàmm ba le jour, yàlla may ma ndam.
Ayca, jërëjëf Omar, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la jox sa wàccu. Yow ak Siteu, pied gauche, pied droite, ndax seen bëree
Ndax
pied gauche.
yàgg nga seetaan lamb, ñaata pied gauche, ñaata pied droit laa bëre, bëri na du jeex.
Ok, am na solo. Siteu dafa nekk mbër moo xamante ne nii mbër yi mu jël yëpp bëree ñoom dañ ko daan. Bi mu jógee ci loolu dafa xaar Papa Sow, xaar la xaar Modou Lo. Bu ñëwee stratégie bi mu bëree ak Modou Lo, bu ko bëree ak Balla Gaye numéro 2, est-ce que combat bi mënta dem mi-temps?
Waaw, da nga ne Balla Gaye numéro 2 tudd keneen, te man boo ma tuddee waroo tudd keneen, bul tudd kenn. Balla Gaye numéro 2 la Siteu di bëre, donc du temps.
Ok, bala maa jox Baye Djili, ñëpp dañu gis na bi combat bi taxawee, combat ni mu demee ak Modou Lo, loolu moo waral Balla Gaye numéro 2 jël Siteu, parce que comme moom Modou Lo dafa dem ba mi-temps mu gagné ko par avertissement, Balla Gaye day bëgg a ñëw wan ne Modou Lo tête d'affiche bi man la.
Non, du loolu. Xam nga sport moom, jàpp naa ne sport rek la. Adversaire aussi tamit adversaire la, parce que ku yàlla dogal ne di nga war a bëre moom, di nga war a bëre moom. Dépendre ne kii bëri na ak moom, man dinaa bëri ak moom. Non, sport rek laa mu ñu boole. Bon, ñu war a bëri. Maa ngi nuyu suma mag Lirou Diane bu baax a baax a baax, parce que xam naa ne yaram bi tàng na quoi. Maa ngi lay nuyu grand frère.
Jërëjëf Balla, maa ngi lay nuyu, maa ngi nii jàkkaarloo yow, gis bi mu ñàkk la yomb.
Waaw.
Balla, dañuy jël Siteu nga génnee benn slogan bu bees, karal lëg karal bëree Lac de Guiers 2 taxawul, mu bëree ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo taxawul. Yaa ngi may dégg? Damay génne slogan bu bees muy karal lëg. Siteu Lac de Guiers 2 taxawul, Modou Lo taxawul. Mu mel ni Balla day bëgg Siteu tàmm ci piège am bi nga xamante ne moom la bëgg, ne ko taxawal, taxawal, taxawal. Siteu bu taxawul, yow lan nga mën ci moom? Bu taxawul bëree comme ni bëree Modou Lo, lan nga mën ci moom?
Non, bu leen fàtte nag yéen ñi ngeen ñu limal ñëpp ba léegi bokkuñu bëri. Mbëri ngeen fi lim ñu bëri Siteu bokkuñu bëri, bokkuñu dimension bëri aussi en même temps, bokkuñu mental, bokkuñu vivacité, bokkuñu dara. Léegi daal li am solo mooy man sàkkuma ci moom mu taxaw wala mu ñàkk a taxaw. Incha allah li ma liggéey ak li ma def dinaa ñëw appliquer ko, wane ko, yàlla may ma ndam, ma ànd ak samay supporters ñëw. Mu ngi dépendre ci loxo yàlla suñu borom, waaye man de li ma dëggal moom ba li ma yëg mooy bu taxawee une minute mën na ko bañ a mat, te fu mu taxaw sax ma fekk fa. Loolu moom fu mu taxaw ma fekk fa. Maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp, samay supporters yi nga xam ne vraiment soo ba léegi di nuyu commandant bi bu baax a baax ak Ido, di nuyu directeur stade bi, di nuyu waa Thiénaba bu baax a baax. Kan laay may? Mais àdduna wërngël képp xam nañ ne man Tyson laay béggee. Loolu yàlla moo ko dogal. Man bu ma ginnaaw suma papa mi ngi nekk lam nekkoon ba.